Rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi, ñu ngi sant sunu Borom mawlana tabaraka wa taala, di julli ak a sëlmal ci sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii. Waaye noo ngi fàttali sunu bopp ragal Yàlla te di leen ko fàttali ci li mënu digal ak li mënu tere. Mbokk yi, noo ngi dellu di sant sunu Borom Mawlaana tabaraka wa taala, buur bu mag bu tedd boobu, moom mi nga xam ne moo nu tànnal 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski, mu gënal ko ci bis yépp, muy 10 fan yoo xam ne làmboo na jaamu Yàlla yu bari, ndax ci lañuy aj Màkka, te aj Màkka ci la yawmu Arafa nekk. 10 fan yooyu itam ci la bisu Tabaski nekk. Ñu di ci soññ jullit ñépp te di ci jiital sunu bopp, ñu bañ koo yemale ak yeneen bis yi, ndax Seydina Muhammad saasam nee na: ma min ayaamin al amalu saalihu ahabu ila llahi min haasihi al ayaam, yaani ayaamul asr. Amul jenn jëf ju baax ju ñuy jëf yoo xam ne sunu Boroom gën naa bëgg ñu jëfe ko ci 10 fan yii njëkk ci weeru Tabaski. Ñu ne ko ba ci jihaad fi sabilillah? Mu ne ba ci jihaad fi sabilillah, ba mu des ku génn këram ak alalam te dellu si. Bokk ji 10 fan yi rëy na fa sunu Borom lool ba mu di ci giiñ, kon ëpp naa sàgg na. Kenn ci soxna Seydina moom saasam, ñu daan ko wax Sayyidatuna Afsa radiyallahu anha, nee na Yonent bi saasam daan na woor 9 fan ci weer wi, bisu Asoora ak 3 fan ci weer wi. 10 fan yi ci la ci Yonent bi saasam nee na ñaan gi gën mooy ñaanu yawmu Arafa. Li gën ci loo xam ne daan naa ko wax man ak yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Al imaamu Buxaari rahimahullah nee na Ibnu Omar ak Abu Hurayra radiyallahu anhum dañu daan génn ca marché ba di wax ca kaw, di kabbar ngir nit ñi di leen roy, di kabbar ak ñoom. Moo tax yenn saa sam seede ne moo ne 10 fan yi moo gën ci bis, 10 fan yi moo gën ci bisi àdduna. Moo tax ñu bëgg di ca bari sabal sunu Borom, di ko ci sant lu bari, di ci kàbbar lu bari. Jëf yu baax yépp, jëf ko ci 10 fan yi moo gën ci jëf ko ci beneen yeneen bis yu dul yi. Rawatina nag ku amagul kàttanu aji mag, bul sàgg na jëfu yiw ci 10 fan yi. Bari ci xeeti topp Yàlla yépp, muy naafila, jàng Alxuraan, sikkar, ñaan, saraxe, rafetal jëm ci say waajur suñu dee dund, suñu dundatul nga di leen ñaanal njëggal suñu Borom, di ca jokk bokk, di ca digle lu baax, di ca tere lu bon, ak yi dul yii ci luy maye aw yiw, ak tuubal ci sunu Borom lu bari, sori ci jëpp jëf yuy sabab bàkkaar. Dëgg dëgg tuub, bokk yi, mooy dellu ci sunu Borom ak bàyyi li muy tere ci lu nëbbu ak lu feeñ, ak rëccu li weesu, ak dogg ci ne duutoo ca delluwaat mukk, ak jub ci dëgg, fas yéene di jëf lépp lu Yàlla bëgg, nga sax ci yooyu. Jullit du xeeb jëfu yiw, lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb, ndax lu mu tuuti tuuti sunu Borom mën na koo réyal ba mu réy ba tàbbala ci aljanna lépp. Jëf ju mu mën a doon nag, loo ko xeeb-xeeb yow, sunu Borom mi ngi koy fuglu. Inna rabbaka la bil mirsad wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. Woor 9 fan ci weer wi, ku ko man lu rëy la, rawatina nag 8 ak 9 fan ya, ndax ku woor bisu Arafa ñu jéggal la njéggalu 2 at, at mi nga weesu ak mi nga jublu. Bisub Tabaski itam ak jee 2 fan ya ca topp, Yonent saa sam nee na feet la ci nun jullit ñi. Nee na bis la yoo xam ne bisi lekk ak naan la. Jullit nag sañ naa feetu, waaye sañu la feetu ci anam gu araam. Mbokk yi, sunu fi sunu Borom bàyyee nag ba ca fukkeel ba mooy fan bi nga xam ne mooy bisu Tabaski. Sunna suñu fedd la, ku ko man war na la, ku ko mënul wàcc na la. Waaye nag jaamu Yàlla bu nit ñi nangoo sonne la, ndax aada ji ci laxasu, te ñu ci bari ci nit ñi gàcce ak aada lañu gën a ragal ci gàcce ak diine. Muy aj Màkka di Tabaski, loo ci tële wàcc na la, lu la tere nekk jullit Te doo ci am benn bakkaar. Waaye nag aada ab yaram dafa diis, du nangu ngànt. Moo tax jaam Yàlla bu ñuy def ci alal dañu cay feeñal puukare, te jëfi puukare borom bi du ko nangu. Puukare mooy jur xeebaate, ñooy ànd, te foo fekk kuy xeebaate ku rëy la, te ku rëy tabbi safara. Sayyidina Saasam nee na: laa yadxulul jannata man kaana fi xalbihi misqaala sarra min kibr. Xarum 100,000 jëm kaw mënoon nga caa tabaski, tabaski waaleel ci ñeneen, am ci yool yu bari. Sunu borom lu mu la sant la nga ca tële teggil na la ko. Te bis boobu di bisub tabaski, bis bu mag la fa sunu borom, bis bu bari ngëneel. Ku ko man, soo xëyee nga sangu, sol yére yu bees soo ko amee, laal gët, dox wuti ca jullikaay ba. Soo fa jógee nga jaar ci waneen yoon wu wuuteeg wa nga jaaroon. Soo xëyee nga jàpp, bañ a lekk, bañ a naan ba julli ji ba ñëw, ba defar seen tabaski nga mos ca. Bokk na ci teggini bisub it ba tey, jullit ñi di ndokkalante, di ca baalante àq. Julli ga nañu ko defee ca ndànd fay ga, fay fay ga su jafee ca jàkka ja. Nañu ci baril kàbbar fu nu mën a nekk, ca néeg ya, suñuy dox ca yoon ya, ca marché ya ak barab bu nu mën a nekk. Suñu jullee ba noppi ba ci ñaari fan ya ca topp ci gannaaw tàkkusaan sa, nañu xër ci jooxe jëf juy mayew yiw, jokk bokk, saraxe ak yaatal ci sa njaboot ci sa wërsëg wi la Yàlla jox. Nana ci sori itam topp aada, ndax sooy topp aada yaa ngi roy sunna. Am na ci ñooñ nag bis bi bisu fo lañu ko jàppe, ca waajtaay wa ak ca bis ba ci boppam, lépp nga fo ko, nga ñàkk loo xam ne doo ko mën a te dabu mukk, ndax suy dellusi fu mu lay fekk Yàlla rek moo ko xam. Te su dellusee ganeen tabaski moo dellusi waat, waaye du googa, googa raw na la ba noppi. Kon nan ngay jote ki nga xam ne mi ngi feesal bis yépp ci li ko Yàlla digal, di daw di mu ko tere? Kuy def lu ñëw nga seetaan ba mu jàll, la mu lay jural mooy rëccu ëllëg. Seetaan baaxul ci jëf ju baax, waxuma laa ju araam. Ku seetaan lu araam am ca bàkkaar ba, ku seetaan lu baax perte, ndax suñu fay ña ko doon jëf duñu la fay. Amul fu suñu borom dig seetaankat yi ak fay. Nañu bàyyi xel ci ne bis boobu bisu feet la ñeel jullit ñi, bisub lekk la ak naan, kon araam naa woor, waaye yàq nag bis yépp la araam. Dinañuy seetlu jullit ñi ñaari rakkaay yooyu nga xam ne sunna la, yitte ju mag jiñ koy jox, daanaka ñëppay fexe ba teew, waaye bu tisbaar ji ci sës ñu néeway ñëw ci jàkk ja. Te moo ne ñaari rakkaay yooyu sunna la, tisbaar farata la, lu mat a bàyyi xel la. Seydina Musaa Sam nee na nit ñi ñi ngi gën a xir rek ci àdduna, te moo ne bis bu set ñu waaxu wuti bis penc. Nee na amul lu mu leen di dolli lu ñuy dolleeku lu dul di gën a sori sunu borom, di gën a xir ci àdduna. Ko bokk yi nanu bokk xippi te xool suñuy bët balaa muy yeex. Doomu aadama, teraanga ju réy ji ko sunu borom teral moo tax mu tabaxal ko aljanna, waaye dara teewu ko fa dugg lu dul ak tàyyeelam. Safara itam dara soobu leen fa ña fay dugg lu dul sàggana santaane sunu borom ba noppi di sonn ci lu mu sosal boppam. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad.